نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Faye, ginnaaw ba ñu la nuyoo daal di lay dalal nag ci Sans Limites, ñu bàyyi la rek laata ñuy dugg ci waxtaan wi nga nuyonteeg internet yi lay ci Sans Limites.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Thiès, di nuyu waa Madina Fall, di nuyu waa àdduna bi, di nuyu waa Sénégal, di rafetlu waay seen teewaay bi nga xam ne da ngay déplacé ñëw seet si ma.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Faye, mu mel nii da nga yëngu ci wàllu ñaan ak seet. Laata rek ñuy dugg ci waxtaan wi dëggantaan, ñu bëgg a xam naka la xam-xam bi dikkee.
Waaw, xam-xam bi ni mu dikkee mooy mun naa wax parce que xam nga ni ñun am nañ ay maam yoo xam ne dañuy ñaan. Waaw, sama maam danoon ñaan, wante depuis loolu dafa yàgg parce que jamono yooyu ba léegi boobu judduguma woon. Wante dañ ñu bari dañuy wax li jóge ci maam day dem day delluwaat ci sët. Man nag mun naa wax côté boobu laa ko jëlee, mun naa wax après Yàlla moo ko indi daal. Man daal laa xamul lan laa war a wax daal, wante daal xam-xam daal Yàlla daal moo ma ko jox la, loolu moo daal moo gën a gaaw daal.
Donc ci tënk rek, nekk na xam-xam boo xamante ne nii Yàlla moo la ko jox. Au delà de ça itam, la ca maam soto koy jël. Yaakaar naa ni loolu la wolof bi wax. Ñu gis ne da ngay def li nga xamante ne nii moom moo di wàllug seet. Naka ngay seetee?
Waa seet moom, comme lu ma ko waxee, xam nga seet nekkul loo xam ne duma ko dama koo jàng. Man jànguma seet, Yàlla moo ma ko jox. Nga xam ni parce que Yàlla moo ma jox seet bi nga xam ne da ngay nekk à distance, ma nekk fii di la wax lépp, di la wax couleur yi nga yor, di la wax oto bi nga yor, di la wax lépp loo yor. Dama la wax lii nga yor, te boo xoolee waaw nga may wax loolu moo am, te lu ma la wax day da nga koy gis kàttanu Yàlla. Li weesu dama la koy wax. Yenn saa dama lay wax loo xam ne sax bi nga koy def yow bi nga koy def kenn fekkul, ma ñëw wax la def nga lii te doo ko weddi. Waaw, loolu nag mbir seet la, te Yàlla mooy def noonu, Yàlla mooy jël xam-xam jox ko ku ko neex, parce que seet yombul. Te man bu may seet du ma yóbbaale dara, damay seet à distance. Mun naa jàkkaarloo seetu di seet, mun naa jàkkaarloo si téléphone di seet, mun naa jàkkaarloo ay karo di seet, mun naa jàkkaarloo plafond, fu ma neex laay jàkkaarloo di seet, ba si ay rideau dama si jàkkaarloo di seet, te li ma lay si wax loolu mooy am. Te loolu mbir Yàlla la, te loolu lu yombul. Waaw, te xam nga seet nag nekkul loo xam ne da ngay làmbatu ku gàtt ke ku ñuul ko jël, loolu du seet. Seet da ngay seetal ki nga xam ne ki ngay seetal da nga koy wax loo xam ne lu leer na lii nga koy wax lu jafe la ak lu loo xam ne du ko weddi. Wante fekkee seet da ngay ñëw di la wax lii lii, déedéet. Seet bu leer moom si kàttanu Yàlla moom la, Yàlla mënul na ma ko, xamal na ma ko.
Donc foofu day aaju nit ki wax la turu yaayam, turu papaam pour nga seet.
Bu la neexee sax doo ma ko wax. Yenn saa yi sax doo ma laaj nit ki sa tur, sa tur yaa, te dama lay wax lépp, te lu ma la wax da nga koy xam, da nga koy, parce que man ay image laay gis. Nekkul loo xam ne damay lii, man ay image laay gis, image yooyu laay sikku ni ko wax la lii ak lii, te image yooyu laa lay si jaaxle. Yenn saa yi ma wax nit ki lii ngay def, fekk loolu lay def. Yenn saa yi ma wax la lii ngay def, fekk loolu. Te loolu seet mun naa wax ñu bari ñu ngi koy def, wante yombul. Xam nga ku gàtt ko ku ñuul ko loolu di seet, wala seet boo xam ne dañ lay laaj ba pare toppaat di si wax, loolu di seet. Man du ma la laaj dara, bu la neexee sax tur sax du ma ko jox, lépp laa lay wax si kàttanu Yàlla, waaw.
Macha Allah, am na solo. Mu bëri lool itam ay nit yoo xamante ne dañuy am gàllankoor ci seen àdduna, moo xam problème mu këyit lay doon, problème mu am liggéey wala boroom kër et cetera. Ñu bëggoon a xam ndax loolu am nga ci saafara, ndax ñaan ngay def wala.
Waaw, loolu am na. Xam nga ni ñi nga xam ne dañuy am problème liggéey wala ñu am problème jëkkër, yenn saa yi seytaane bu ne see rax wala rab wala yàq-yàq wala ñu def leen comme liggéey bu bon. Wante si kaw loolu lu muntu doon dama koy faj, wante il faut ma xool kook lan moo ko dal ak lan mooy nekk mbiram ba pare nga doog lii. Parce que dafa am ñoo xam ne fekkee dañoo am rab, fu nu toll dañuy tiit. Rab boo xam ne da ànd naa dafa xaale seytaane, parce que rab ak seytaane en général ñooy ànd. Chaque jour dañuy tiit, seen fit di tëf tëfi, ngi gént gént yi jaxasoo di jaxasoo. Yenn saa yi ni ragal nekk si néeg bi moom kese, yenn saa yi ni ragal wéet. Encore dafa am ñoo xam ne c'est que liggéey moo leen jàpp. Am na ñoo xam ne sax dañ leen tere nekk mbooloo, duñ togg ak mbooloo, duñ togg, seen fit di tëf tëf, fu ñu toll seen fit du dal, fu ñu toll lu romb sax ni tiit. Loolu feebar la bu nekk si yow loo xam ne war nga si jukk balaa moo yokk, parce que boo ko fajul mën na dem ba indi la feebar xel wala ma indi la feebar jaxasoo.
Parce que yenn saa yi am na sa fit ni muy tif tifee sax lu dalul, bu yàggee mun na yóbbu sa fit, te sa fit bu demee sa xel mooy siy topp. Kon en général ñi nga xam ne da leen dal loolu, mu leen tiital guddi gi, wala ñi tiit, wala di gënt gënt yi jaxasoo, ay gënt dee, wala di gënt loo xam ne lépp loo xam ne gën naa ñàng rek moom lañ gënt, loolu la rab da koy def ak seytaane. Liggéey nag moo lay tere nekk sa ay mbooloo, wala moo lay tere nekk sa liggéey. Fekk da nga amoon liggéey bu baax, da nga jëkk di bañ ko, fekk doo ko xam ne, wala nga sa kër sax doo fa mën a toog. Boo duggee rek da ngay bëgg a génn, ba gën a nekk si jàmm, boo ñëwaat si kër gi nekkaat si ay xat-xat. Waaw, fekk kenn du la ko teg, doo xam lu muy demee, fekk loolu ay mbir la. Loolu lépp dañ koy si faj buñ ko xoolee ba ñu xam doon lu mu doon.
Ñi nga xamante ni itam dañoo bëgg tukki.
Waaw, ñi nga xam dañuy bëgg tukki, dafa am ñoo xam ne seen tànk day diis. Tànk bu diis mooy déplacement nga yow nga tukki yombul. Boo demoon ba sa tey sax sa kayit la war a sotti, il faut nga am gàllankoor, faa nga feebar wala am leneen lu la taxe taxaw ba dootoo dem yoon boobu. Mun nga sa kayit normal sax laa wax, amoo sa kayit yëpp normal, nga bëgg ba dem, il faut nga am lu la gàllankoor. Loolu mooy tànk bu diis. Wala nga dem sa kayit yooyu du sotti, wala heure boo demee kayit yooyu day échec. Loolu mooy tànk bu diis. Tànk bu diis nag ak loxo bu bët xaw na ndoo, waan du benn. Loxo bu bët mooy loo am du tegu sa loxo. Boo fayee ko 500 000 sax, léegi-léegi mun na jeex. Dëgg la sax, xaalis sax mun nga am xaalis buy génn na gën ci farata, wala boo fayee ko sa xaalis nga xam sa xaalis fii la dem. Waaye am na ñoo xam ne seen xaalis xam nu muy demee. Waa dëgg la sax, xaalis ku ko yor sax di nga ko génne, waaye na nga ko génne fu am farata. Waaye yenn saa yi da nga yor xaalis 500 000, 1 million, wala li nga yor lu bari, jékki-jékki say sa loxo doo xam nu mu di, doo gis njëriñ bi. Loolu loxo boobu te da koy def, te loolu moom am na ay mbir yu koy saafara, ñu ngi fi incha allah.
Ci suñu waxtaan laata émission bi, wax nga ne da ngay faj ñi feebar en tout cas.
Waaw.
Ban genre feebar?
Feebar ñi nga xam ne dañoo am rab, wala ñi nga xam ni dañoo am ay liggéey yu ñu leen def, wala ñi nga xam ni dañoo am cat, yooyu yëpp, parce que cat moom it encore day jàpp nit ki.
Cat ak ku am rab, naka nga koy xamee?
Lépp da nga koy xool, boo ko xoolee xam nga cat moom it day sa yaram day tàng, di génne ay taab. Loolu mooy cat. Cat dëgg bu la jàppee sa yaram day génne ay taab. Waa taab yooyu di génn nag moo baax sax, parce que buy def ay taab moo gën boo xam ne dafa nekk sa biir yaram te du génn. Waa cat dafa gaaw, da nga ko sangatu yow moom fii nit di dund moom doo takkale ko sangu cat ba keroog nga fiy jóge, parce que cat dafa xaw a doy waar. Cat ak loolu, te cat noonu lu koy gën a génne mooy gerte kemb. Boo koy saraxee moom, incha allah rabi, cat du la gaaw a jàpp ak xorom. Ñaar yooyu boo koy boolee cat du la mën a dara. Waa cat, seytaan, rab, jinne, liggéey, yooyu yëpp ay melokaan yoo xam ne yu bokkul la. Waaw, nuru danoo xaw a nuroo te wuutee na, parce que lu nekk ak li ngay liggéey si wér-gu-yaram doomu aadama. Pardon, ba si li ngay liggéey sax, rab ak yooyu ko da koy yàq. Xam nga mbir yi sax mu yàq sa alal moo gën yàq sa yaram. Waaw, bu demee ba yàq sa alal ba pare, sa yaram lay jublu, mooy loo xam ne yàqu-yàqu la, muy liggéey, muy seytaane, muy rab, muy jinne, lu muntu doon. Bu yàqee sa alal ba pare, si yow la jëm si. Moo tax kenn koo xam ne Yàlla dëkk na la nga nekk place, wala nga nekk borom teraanga, wala nga nekk koo xam ne Yàlla dalaa dénk nga taaru, war nga di muslu, di sangu, di sarxe pour Yàlla musal si loolu, parce que loolu moo bari si réew mi léegi. Parce que boo xoolee rab yi si dëkk si àll lañ nekkoon, gor nañ àll bi yëpp presque, garab benn garab nekkatu fi. Moo tax mu ngi delluwaat si nit ñi, mu ngi delluwaat si nit ñi. Waaw, moo tax képp koo xam ne Yàlla def na nga nekk si ay foo muntu nekk, mooy place ak wala nga nekk borom daraja wala nga nekk borom tur, war nga jugaat sa bopp, parce que borom alal yi ngay gis fii ñoom ñëpp day jékki-jékki duñu yoru dara, wala ñu feebar feebar xam ne duñu xam nu ñuy liggéey. Parce que encore bu la Yàlla dénkee nga am alal, il faut nga si génn di saraxe, il faut nga si génn di joxe. Loolu moo lay aar si lu bari. Am na ñoo xam ne dañu yor alal bu du jeex, ñu am ay 60 ans wala 80 wala ñu ba yor alal bu du jeex, wante dañ si nayee génne, dañu yaakaar bu ñu si génne rek dañuy ñàkk. Fekk demewul noonu, parce que ku am 60 ans wala su am 60 et quelque wala am 80, kooku moom yaa ngi buntu génn àdduna. Kon est-ce que doo si profité def lu baax balaa leneen di am? Waaw, parce que tey boo ko joxewul, ñeneen ñoo koy dundee rek. Waaw, moo tax képp koo xam ne yor nga alal, war nga si jàppale lu baax, te war nga si faju encore. Faju moom, surtout faju, parce que li ñun ñu liy woow ñi gis ñi feebar lu mel ni loolu dafa bari léegi.
Te sax dañoo nekk jamono joo xamante ni il faut nit ñi di aar seen bopp. Yaakaar naa ne message bi am na solo. Ñu ngi fàttee rek ñu ngi toog ak Serigne Abdoulaye Faye, ngeen mun koo jot ci 77 277 50 61. Sëñ Abdoulaye, ñu bëggoon itam nga xuus ci benn mbir, parce que yaakaar naa ni dañ ko for ci wewu béy, te mooy que rek parfois da ngay faral di ñaanal nit waaye du la fay tant que gisul li nga xamante ni.
Waaw, man maa ko def noonu. Man maay def képp koo xam ne maa ngi lay ñaan, dama lay defal ba nga gis nga doog a fay. Parce que comme lu ma ko waxee rek, xam nga àdduna léegi dafa neexul, te nit ñi am lu moyens yi bariwul. Te encore fekkee da ngaa jël décision pour jàppale nit ki rek, gom naa ni fekkee Yàlla mën na la xam-xam te wóolu nga sa bopp te xam nga li nga ñaan, gom naa ni nit ku nekk mun nga ko ñaan ba mu gis mu doog a fay. Sarax ndax du ñàkk, parce que Yàlla moo ko ñëkk diggaale bala avant sarax. Sarax moom kun du ñàkk, parce que nit ki boo saraxewul sa mbir dina dëgër, du nekk buñ gisee sa yow loo saraxee dina la wax gën a sarax yi. Wante man si gannaaw Yàlla bu weesoo loolu, lépp loo xam ne dama la koy ñaanal, dama lay ñaanal ba nga gis nga doog a fay. Parce que boo gisee ma la bëgguma tas yaakaar te bëgguma lekk alal boo xam ne léwuma, parce que encore yàkkatuma sama wërsëg. Dama xam balaa maa génn àdduna li ma Yàlla di jox sama wërsëg dina ma ko jox. Kon nit ki foo mën a nekk rek, boo gëmee Yàlla moo lay jox wërsëg, boo gëmee Yàlla moo lay jox alal rek, gëm naa ni doo si def leneen lu dul si ji nga si ji jaamu Yàlla. Nit du yàkkamte wërsëg bay dugg si loo xam ne ëllëg bu lay indi ay problème, parce que am na ñoo xam ne dañ siy dugg pour wut si xaalis wante faj ñu kenn, te loolu c'est impossible, mënut a nekk. Parce que loolu nit ki li ngay liggéey da nga si war a ferte, da nga si war a wane sa bopp, wan ci wane nit ki lii ngay liggéey. Wante xam nga am na ñoo xam ne day jël benn affaire tàppale di si def pour am xaalis. Loolu gëm naa ni nekk lu leew, parce que nit ki li ngay dunde ak li nga war a jox sa njaboot, gëm naa ni dafa war a lew. Parce que lu lewul, il faut balaa ngaa dee dina feeñ sa yaram wala loo xam ne, parce que nit ki looy lekk rek dafa war a lew, surtout koo xam ne jaamukatu Yàlla la. Nit mënoo wax da ngay jaam Yàlla pare te doo lekk lu lew. Nit mënoo wax da ngay jaam Yàlla di dimbali nit te doo def loo xam ne lu baax la. Kon ñi nga xam ne dañ siy liggéey, lépp loo xam ne jox na liggéey boo xam ne mën nga ko seetal, fekkee mën nga ko duggal, boo ko mënul nga arrêté. Wante bu dugg bu tas nit ki yaakaaram, parce que am na ñoo xam ne dañ lay tas yaakaar, mooy dañ lay wax loo xam ne leer na li ñu lay wax amul, ni leb loolu la xaalis jàmbur, ni jaay la ay kër, ni ay seen takkaay or, ni seen affaire, ñu jox la ko, après seen yaakaar tas. Xam nga loolu baaxul, ah, parce que nit ki looy def rek seet si Yàlla. Yàlla xam na ni boo tëjoon néeg bële rek sa wërsëg dina lay fekk si. Kon man ni nga ma gisee ni yàkkamtuma sama wërsëg, moo tax bëgguma am saa interdit fenn, di daw ak di làkkatu, di changer ay numéro, di louer fii, di daw fii. Xam nga loolu amul sens. Nit ki li nga mel ak li la Yàlla war a jox balaa ngaa gën àdduna, Yàlla dina la jox teraanga jooju. Kon nit ki foo mën a nekk rek, xamal Yàlla mooy joxe, ni xëy na da koy jaale sa ay nit, waa xamal Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy maye, te Yàlla rek moo mun, te Yàlla rek mooy dogal.
Am na solo. Dangay yëngu itam ci wàllu social.
Waaw, social dama siy yëngu. Social dama siy yëngu, moo la waral may yëngu si social, parce que dama jaaroon si ñàkk. Waaw, tolloon na ay jamono xam ne am nu woon dara, du yaay, du baay, du keneen, du rak, famille bi yépp kenn amul dara, nekk lu métti, di dund lu métti. Añ sax da nga am problème añ, problème añ trois cent booy ndëkkee sax wala booy jëndee lii sax problème lay doon, wala tey boo toggee dañ laa may wala dangaa leb. Xam nga loolu lépp bu la Yàlla duggee si coono boobu ba Yàlla dénk la teraanga, da nga si jàppale ñi nga xam ne dañoo néew doole, parce que nit ki nga xam ne moo ki nga xam ne dafa am alal, juddoo alal, ki nga xam ne alal da koo dab ak ki nga xam ne dafa juddoo si alal du mun a nekk benn. Ki nga xam ne alal da koo dab, kooku xam na ñàkk lu mu mel si nit, ba bu gisee ku sonn dina yëkkati alalam jàppale ko. Man moo loolu moo tax, parce que ay néeg ñax lañ nekkoon, néeg yoo xam ne bu tawee day senn, di yàq matelas yi, di yàq yëpp, nekkoon koo xam ne ni tumuranke lool, nekkoon loo xam ne sax xanaa boo amee tey yére balaa nga jëndat yére Yàlla xam, parce que doo tal yére, parce que lekk ngay li gën a tal. Kooku bu la Yàlla demee ba dënk la teraanga, il faut nga siy ne nga siy dellu, nga siy dimbale ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Loolu moo.
Ci noonu sax nga amaale ay projet de construction ay.
Waaw, loolu moo tax ma def hôpital, école, juma, hôpital, école. Te loolu jaam Yàlla moo si ñoo si ñi nga xam dem lay ñaan ba ñu gis ñoo ma koy jox, parce que bu valeur 3 milliards la, te ñoo ngi si. Te insha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, xawar ma si état, xawar ma si kenn, gëm naa ni sama taalibe yi nga xam ne dañoo nekk si bitim réew, parce que ku nekk ñii ay 100 millions, ñii 200 millions, ñii 300 millions, lu nekk lañ ma koy jox, parce que man maa leen ñaanal ba ñu gis.
Te wallahi azim, barke Seydina Mohamed, audio yi ñu ngi fii. Du nekku nag, nekku bugguma di jël ay audio jaam di ko transféré wala di ko joxe, wante audio yi ñu ngi fi, audio yoo xam ne ay firnde yu leer la. Parce que ku dem ba ni boole ba ni ma boole la MoneyGram, ni dem ba ma ba boole dan maa boole ko woon sax ay Western Union wala yooyu yëpp, demoon naa ba instant mun ma say jot, ni wax ma xam ma pan naa xaw ma lan ni doo ko, parce que numéro bi ni muy jot sa xaalis moo bëri. Te loolu sant Yàlla la. Loolu lu moo waral may def projet yooyu te xaaruma si kenn. Te sa Yàlla jox na ma teraanga bu nekk, lu nekk am naa ko si te yàgguma guma si, parce que lu toll 5 ans, bu amee 5 ans yaakaar na si lay yam wala yu teg ni Yàlla teral na ma si, boole na sa ay kilifa ba si ay ministre. Am na ay ministres yoo xam ne ñu ngi si gouvernement bi, lu nekk laa la ñaan, am na ñoo xam ne maa ko ñaan ba mag sala fal ko. Kon bu la Yàlla defee ngay ñaan muy nangu, loolu du jafe la. Ñaan muy nangu yombul, Yàlla rek moo la koy jox. Bu la ko joxee nag, da nga si war a sant Yàlla, nga xam ni li ma la defal yombul. Moo tax lépp looy def rek, sa xol na si, na nga si jiital sa xol rek. Boo si jiitalee sa xol, Yàlla dina la si dimbali, Yàlla dina la si jàppale. Wax ma nag ñëpp laa ñaan ñuy gis de, du ñëpp de, parce que am na sëriñ ñoo xam ne da ngay jox micro, lépp laa ñaan, lépp laa ñaan. Déedéet, il faut am loo xam ne Yàlla da la koo xañ. Parce que am na ñoo xam ne sax dañuy wax garab yëpp moom, gëm naa ni garab yëpp mun naa wax am na, xëy na dangaa tombeegul garab bi lay faj. Xëy am na koo xam ne sax day wax garab dee sax am na ma ko lu muy am ma nga bañ a judd, ku bañ a judd moom doo dee. Kon gëm naa ni parce que tey feebar yu bëri yoo xam ne weesu nan, kenn amu woon garabam, à la fin ñëpp am na garabam. Lu mu ni Ebola wala yeneen feebar amoon na fi yoo bëri yoo xam ne ba si tuberculose amoon na fi, yàgg na, wante dañ ko trouvé ba am garabam. Ko gëm naa ni àdduna Yàlla bu indee luy feebar, xëy na am na lu koy faj, lu koy saafara. Xëy na lu koy saafara nag moom nga dul mun a daj, waaye bis bu la Yàlla dajalee loolu, moo tax bari nañ ñu bari ñoo xam ne ñu ngi feebar, ñu ngi ñëw si man, buñ leen indi di leen jàppoo, te buñ leen yóbbu day demal boppam. Loolu mbir Yàlla la, parce que day fekk ma xool li koy faj. Fekkee am na garab boo xam ne yor naa ko fa, fekkee leer na la yow di nga wér, bu noo ko sang di nga wér. Fekkee sang naa la ko wéroo, dinaa tiit si sa mbir lool, parce que raar na ku may koy sang ngay indi métit te daloo, wala booy dem yóbbaaloo sa xel wala yóbbaaloo sa wér-gu-yaram, raar na. Kooku képp koo xam ne ñëw nga si man rek ma defal la lool diwul, war naa xaw naa dina tiit si yow. Du ma wax nag di nga lii, parce que Yàlla nit dañuy gis lu ñëwagul sax, mën nañ la gis sa dee wala gis sa leneen sax, duñ la ko wax, parce que dama la ko doon wax man ba njëkk ba sama papa moo ma ko tere. Wante al am wallahi azim li ma si wax Yàlla day def loolu am. Bu njëkk ba am na benn diranke bu ñëwoon si man, wax ma seetal ma ki nekk hôpital, moo ko kii moom li ma gis si moom, ma ngi yëngal bopp, mu ni ma waxal waxal, ma ko garaawul, mu nga yow sën bi am na loo gis de, da nga may nëbb de, waxal rek loo gis. Ma ko kii moom du ñëwaat, une semaine lañ teg mu gën àdduna. Après dafa waxoon naa ko, après sama papa bu mu dégg noonu ma loolu da nga koy arrêté, bu ko waxati, parce que du ñëpp nit yëpp ñoo yem. Am na ñoo xam ne ko waxee mën nañ daan sa kiri sa kanam wala di leen dal leen. Moo tax wante xam-xam moo bind noonu ak seet yombul, moo bind noonu. Nit ñi dañuy gis loo xam ne ñëwagul, te li ñu yor gëm naa ni fekkee Yàlla nangugul ko, gëm naa ni képp koo xam ne ñëw nga si ñun, nga nekk si koo xam ne bëgg ubbeeku wala nga nekk bëgg am teraanga, bu ko Yàlla nangul si kàttanu Yàlla mën na leen si jàppale ba lool am.
Am na solo, Serigne Abdoulaye Faye. Ñu fàttali rek numéro téléphone bi di 77 277 50 61. Dañ ko bàyyi ci suuf écran bi pour ñu ko yittewoo. Ñu dugg ak yow nag ci wàllu actualité fii ci réewum Sénégal. Buñ ne actualité nag, dañuy dem rek ci wàllu politique, te li fi gën a fës moom mooy di affaire Sonko ak waaw wala déet ki la di président Macky Sall dina am troisième mandat 2024 wala ndax loolu jot nga cee am dara loo xamante ne ni mën nga ñu koo dénk?
Waa, amoon na ay jamono waxoon na, parce que gis nga Yàlla li muy maye rek, parce que yaakaar naa boo commencé gu ma def ay ñaan, wante Yàlla dénk na ma loo xam ne li ma gënt mu am. Parce que Ablaye Wade mus naa ñëw si man si gént, wax ma nag ñëw na si man direct, si gént la ñëwoon si man. Bu mu ñëwee si man si gént, fekk ma si néeg ñax bi, mu wax ma: "Serigne Ablaye, dama bëgg nga ñaanal ma." Ma ko: "Ah, da nga bëgg ma ñaanal la?" Dama bëgg nga ñaanal ma. Ba dem di ko jëlee di ma ko léegi xaar ma, ma dem jëli téere bi, kaamil bi, ma ñëw ñaanal la.
Damaa dem dugg si néeg bi rek di jël kaamil bi rek, ma ñëw fekk Ablaye Wade dem. Ma ko: "Ana Ablaye Wade?" Ma Ablaye Wade di jëkk dem. Ma ko: "Oh, mu lu tax xaaru ñaari dafa jëkk rek dem." Te loolu après si la toog ma ko kii lii gént bii ma gént Ablaye Wade day dem, mooy 2012 si la Ablaye Wade demee. Yéen am na boo xam ne élection deux, mooy élection deuxième mandat Macky Sall bi, ba gént Macky Sall mu jaaxaan, ma gént mu jaaxaan. Moo tax ministre bi ma woowee, ma ko: "Macky Sall mii de demagul, dina jëlaat beneen réew, dina jëlaat réew mi, wante demagul, dina jëlaat réew mi." Parce que boo xoolee lii ñëkkoon feeñ mooy oui ak non. Ma bu ko seetaa dama ko wax oui moo gagné, te loolu la demee woon. Ministre bi woo na ma, man mu amul ma si nëbb, woo na ma wax ma li nga waxoon am na. 2024 moom dafa lëndëm, dafa lëndëm lool lool, parce que waxoon na ba si affaire yi lëndëm yi, ay xeex yeeg deret yeeg yooyu yëpp, waxoon naa Macky Sall ay jamono bu ku gis sama arrière YouTube bi passé avant li ci biir feebar bi, waxoon naa Macky Sall war na tuur deret, bu dul loolu deret nit ñi dina tuuru. Waxoon naa ko nañ ko arrière, mooy sans Thiès Info, ku ko dugg dina xool. Waxoon naa si deret dina tuur, na Macky Sall génn ay sarax nag, bu dul loolu bu ko génnewul deret dina tuur. Te jamono yooyu yàgg na, boobu feebar mu ngi doog a démarré, kon am na at ma, parce que moo ko si lëndëm lëndëm laa gis si moom, te moo tax ba si nii nii dafa lëndëm.
Deret gi tuuru bi nga doon wax mooy manifestation yi ñu jógee.
Am na, wante moo tax waaw, parce que nañ xool, xam nga YouTube du fen, parce que date bi bu xoolee date bi ak lu weesu, boo xoolee léegi di nga gis li ma waxoon. Ah, moo tax ma wax la li ma gis si Macky Sall, président Macky Sall dafa lëndëm lool. Wante comme ni nga wax ci cadre Sonko ak Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo bokk réew mi. Gis nga, Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla mooy joxe wërsëg, comme li ma ko waxee. Président Macky Sall, xaw ma ni gars yi wax, xëy na dañ yaakaar Sonko dina nangu ay nguur ji si loxoom, moo tax ñi koy kere ay yooyu. Xaw ma nag, xaw ma ni gars yi li ñu wax. Waa fekkee loolu la, na Macky Sall delluwaat gannaaw, xaw xam loolu ji joxul réew, parce que moom bu ñu koy jox réew mi 2012 xalaatu woon loolu dina am, da ko bett jox ko. Moo war na gën gëm ni Yàlla moo koy jox. Fekkee fii loolu jeexagul, xamal gis nga wërsëgam bu jeexagul si nguur ji, Sonko keneen kenn mënut a fexe ba mu ñàkk réew mi. Kon fekkee Yàlla dafa dogal Sonko mooy jël réew mi, kenn mënut a fexe ba du jël réew mi. Moo tax lu ñëwagul, gëm naa ni dañ ko war a rafetal, ñu téye suñu réew, defal suñu réew ba lu ñaaw du si am, parce que amul sens, guerre beeg loolu lépp day yàq réew. Encore Sonko moo fekkee li ñu koy jiiñ am na, ni mun ma wax am na wala amul, parce que fekkuma, parce que nin justice bi yëpp suñu ñëpp la, ñu ñëpp ñoo yem ci droit. Justice dafa war a atte li nga xam ne moo dëgg. Fekkee dem na ba Adji Sarr ak Sonko dafa jaxasoo, xam nañ ku tooñ, comme yére bu am maniw, fekkee maniw fii la nekk, mun nga fóot, mun nga ko fóot côté boobu nga jullee ko. Demee ba xam ne maniw bi dafa jaxasoo si yére yëpp, looy def? Da ngay boole yére bi yëpp fóot set, fóot weer. Mooy Sonko ak Adji Sarr, fekkee dem nañ ba xam ne ku tooñ na, xam ne kenn ku tooñ, lu gën muy ñu arrangé la, ku nekk dem di bañ a taal suñu réew. Loolu moo gën, parce que comme lu ma ko waxee, wërsëg Yàlla moo koy joxe, nguur Yàlla moo koy joxe, képp ku mu ko soob rek da nga ko jox, di nga ci jot te doo sonn.
Incha Allah, waxtaan wi am na solo. Sëñ Abdoulaye, ñu bàyyi la rek nga joxe say kàddu yu mujj.
Waaw, sama kàddu yu mujj mooy li ma la wax, président Macky Sall ne jàppale askan bi, parce que moom la Yàlla jox pouvoir, moom la Yàlla jox doole ji, na jàppale ndaw ni ni liggéey, ubbale entreprise ni liggéey, parce que ñun bañu kenn, bañu Sonko, bañu Macky Sall, bañu kenn. Ku ñu téye suñu réew dinañ dimbale leen ñu soxla. Te réew mi war na weesu foo xam ne dañuy ñàkk, parce que fekkee li ñu wax am na si réew mi, muy pétrole wala gaz ak yooyu, gëm naa ni war na ni ku nekk nga am changement, beneen dund boo xam ne bokkutul nga am problème ndox wala location wala gaz ak yooyu. Te loolu président Macky Sall mën na ko. Milliards yi ñuy dégg, buñ ko defee si entreprise yi, ndaw yi liggéey, problème yëpp day jeex. Kon ñun bañu Macky Sall, bañu ku ñu téye suñu réew di ñu jàppale rek la ñu bëgg. Loolu bu ñu amee, Yàlla xam ne ak koo xam ne day jàppale askan bi, jàppale néew doole yi, man kooku rek moo ma intéressé. Loolu laay am lu may tàggatoo, di nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm si réew mi, di ñu la xalifa diine yi yëpp, mooy Serigne Mountakha ak ñi nga xam ne Yàlla da leen di teg fii, Serigne Mansour mooy Mbay, ñoom ñëpp ak ñeneen kilifa yi nga xam ne diine ñu fi nekk. Ñaanal mi lay ñaanal gudd fan ak teraanga, ak Serigne Mountakha li muy def moom it si réew mi. Wax dëgg kontaan naa si bu baax.
Ak kilifa yi nga xam ne dañuy jàppale askan wi, di jël seen alal di si def loolu lépp, dama lay ñaan Yàlla delluwaat leen ko si wér-gu-yaram ak gudd fan ak teraanga yu bari ak teraanga àdduna ak teraanga laaxira. Wasalaam.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان.